Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi, ñu wax ci li nga xam moom mooy ci élection yi ba tey rek. Ak daanaka gis nañu aussi ki nga xamante ni moom mooy Abass Fall, kàddu yoo mu daal di yëkkati. En tout cas moom ci Ousmane Sonko, en tout cas ci la gën a concentré wu di remercier ci liggéey bi nga xam ne jàpp na ni daanaka moom daf cee daal di jouer. Daanaka aussi moom la, ndax du ci loolee la ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias daal di daanoon, donte Abass Fall bokkul ak ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, amuñu yaakaar que ni dina doxalee aussi ni Barthélémy Dias peut-être doxalee ci bañ a reconnaître que ni Ousmane Sonko moom moo ko faloon ci élection municipale yi, te loolee feeñ na keroog.
Non, c'est que Abass Fall mënut a def loolu.
Waaw.
Parce que Abass Fall dafa bokk ci ñu sos Pastef.
Bokkuñu.
Gëm ko, xam li Yàlla defal Ousmane Sonko. Mu nekk jàmbaar lool. Waaw, nekk jàmbaar lool, borom Dakar li ma koy woowee, nee naa ko nag yaa moom Dakar moom. Amatul pexe moom, Dakar moom yow yaa ko moom. Khalifa, képp ku nekk Pastef ak bépp parti bu def coalition ak Pastef, lenn dong la mën a jàpp nga bañ a nangu dogalu Yàlla, bañ a am reconnaissance, moo tax nga naan jaajëf kenn ku dul Yàlla, bàyyi Ousmane Sonko. Ginnaaw jaajëfu Yàlla, kenn koo wax jaajëf, Ousmane Sonko moo ko gën a mérito. Ci képp koo xam def nga coalition ak Pastef laa wax, mbaa nga bokk biir Pastef. Et ñun dañu fekke woon campagne élection législative yu 2022 yi yàggul. Ay nit ci gémmañu Aba Mbaye mu ni Ousmane Sonko ak ñàkk a jaar Saint-Louis bokk na ci li tax ñu ñàkk mairie ba. Ousmane Sonko rectifié loolu, jaar fa ci élection législative yi, ñu moom mu nekk député.
Waaw, noonu la demee.
Ay maire ba tàyyi ni Ousmane Sonko boo wàccul sama commune du ma gañee, wàcc fi. Ay liste yu bëri. Ah, tey mbooleem parti bokkoon coalition Yewwi Askan Wi, képp ku xàjjali ko ak Pastef, la nga amoon ci ay député amoo xaaj ba.
Wala sax doo am.
Xaaj ba amoo ko. Xaaj ba amoo ko. Képp koo xamante ni bii da nga àndoon ak Pastef ci coalition Yewwi Askan Wi, di nga xàjjali ko ak Pastef, la nga amoon amatoo xaaj ba. Ousmane Sonko, guddi yi ñu toll, li ko Yàlla may ci politique mayu ko kenn. Moo xam ci mbooloo, moo xam ci ay sympathisants, moo xam ci Ousmane Sonko phénomène politique la. Ci stratégie politique, xam nga nag politique bi ñu demee ba commencé ko jaawale ak aada, di ko jaawale koom-koom, di ko jaawale transport, di ko jaawaleeg mécanique, di ko jaawaleeg marchand ambulant, di ko jaawaleeg diine, di ko jaawaleeg administration, booba la nit ñi ñàkk xam politique. Waaw, booba la nit ñi ñàkk xam politique. Politique yooyu du ci benn, donte benn boo ci nekk bu nekk mën ngaa def politique, mais bu leen mélanger, du ñu benn. Noonu la mel ci suñu métier bi. Il faut nga mën ni cëpp ni cumb fenn, benn émotion bañ laa animé pour nga mën a def choix, pour mën a def la part des choses. Khalifa, fii képp ku journaliste wala ngay simple sénégalais, majorité bi bokk ñu ëppoon, benn objectif dong la ñu amoon, ñun ñëpp ñu bokk ko pendant 3 at, muy def Macky Sall jóge ak njabootam. Ak foo mën di jaar, mais objectif bi mooy na fi Macky Sall jóge. Ok, kon kay ñun benn intérêt bi nga xam moom moo ñu boole ñun ñëpp war naa tax bu ñu atteindre suñu objectif la ñuy wuutalee ci dootul bëri. Ñu atteindre suñu objectif mooy jëlee fi Macky Sall. Bi ñu fi jëlee Macky Sall, boo amul clairvoyance mën a def cumb ci digg bi, def la part des choses, da ngay daal di jaawale yoo xam ni ëpp nañoo jaawale. Et loolu tey moo nasaxal ñu bëri ci wàllu politique. Xam nga, ñun ñëpp di jàngat ci wàllu politique, dañu jàppoon ni wax dëgg Yàlla ginnaaw Pastef, Sàmm Sa Kàddu mooy numéro 2.
Waaw, bett nañu bari quand même.
Pour ay raisons yu bëri nag, parce que élection présidentielle, Amadou Ba moo nekkoon numéro 2. Moo nekkoon deuxième. PUR moo nekkoon troisième. Khalifa Sall moo nekkoon quatrième. Donc troisième ak quatrième, boo boolee seen pourcentage, xëy na mën naa bañ a tolloog bu Amadou Ba, mais xel mën naa nangu ñu nëcc ci Amadou Ba, nëcc ci Macky Sall, yokk ko seen doole ci.
Ci wàllu jàngatu politique sax, ñun ñëpp loolu lañ jàppoon. Kenn xalaatul woon ni Sàmm Sa Kàddu dana néew doole à ce point. Boole ci les recalés yu jàppoon ni ñoom am nañu booloo ba dal ci kaw Macky Sall ak dal ci kaw Conseil constitutionnel. Muy Bougane Gueye Dany. Sans compter yeneen ñaari candidat yu bokkoon ci élection présidentielle. Mooy coalition bi ëppoon ñu bokkoon ci élection présidentielle. PUR demoon na élection présidentielle, Pape Djibril Fall demoon na élection présidentielle, Anta Babacar Ngom demoon na élection présidentielle, Khalifa Sall demoon na élection présidentielle. Ñeenti parti yépp ak Déthié Fall mi demoon ba yàgg mu génn. Donc Sénégal ñëpp dañu jàppoon ni ñoom ñooy numéro 2 topp ci Pastef. Alors réalité politique yi mu wane mooy nekkete ñaar ñu xubb daase ñi ci politique, muy Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ñoo des ba léegi di ëpp doole sax même Amadou Ba.
Waaw.
Kon coalition Sàmm Sa Kàddu war nañu xoolaat fan la seen politique lajje. De même que Amadou Ba war na xool fan la politique am lajje. Waaw, boo honnêtul nag doo ko mën a jàngat. Boo honnêtul doo ko mën a jàngat. Parce que ñetti parti yu bokk élection présidentielle, troisième, quatrième, ak ñeneen ñu ñu àndalaat ci yeneen i composition, yeneen i entité ñu rejoindre leen. Et boo boolee seen pourcentage yépp mënut a tolloo ak pourcentage yu kenn ci parti bokkoon ci élection présidentielle.
Si.
Seen taux, maanaam kenn ci ñooñu taux bi nga amoon rek, boo boolee taux bi ñu am ñoom ñépp ci législative yi, mënuñoo am taux booba. Qu'est-ce qui se passe?
Anguille sous roche quand même, am na lu nekk ci biir.
Chaque parti ci parti yooyu war na revoir, xoolaat pourquoi mu demee nii. Khalifa war na ni la moo tax mu demee nii. Xanaa man ñi ma voteeloon nañ maa voteelatul. PUR war naa xool ne lu tax mu demee nii, parce que su ma demoon man dong dinaa am lu ëpp lii. Pape Djibril Fall war naa xool ne lu tax mu demee nii, parce que bii mooy sama ñaareel participation ci ay élections législatives. Te nekk député laa woon. Anta Babacar Ngom ni lu tax mu demee nii, donte woon ni nag moom fi mu nekk nii étoile la.
Anta Babacar.
Waaw, mu ngi ci yoonu fël bu baax a baax. Et bu amee staff ak méthode bi mu jaar, bu ko continuer bañ a versé wu ci côté violence, ah non, bu ñu eggaatee ci législative, moom doo ngay demal boppam. Te dina am quelque chose parce que jàmbaar la te gëm na ko. Bu mu versé wu ci benn violence, bu ko kenn yóbbaale ci benn violence. Mu ngi ci yoon. Mais jaadu na nag coalition boobu posé waa seen bopp ay questions, laaj pourquoi mu demee nii. Parce que Ousmane Sonko bi mu àndi ak Yewwi Askan Wi dañu gagné woon. Bi ñu defee coalition Yewwi Wallu dañu gagné muy législative yi. Ñu dem élection présidentielle, ñu créé coalition Diomaye mu gagné. Ñu dem élection législative mu ni bu du ànd ak kenn gagné. Léegi ñi mu àndaloon ci coalition yëpp, kenn ku nekk boo beroo du tax nga am doole. Lu ma waxoon waa PDS, dama leen waxoon Ousmane Sonko leen yóbbaale woon ci élection législative yële, amul woon groupe parlementaire.
Waaw, bii de mënuñu ko.
Ñoom dong, ñoom Polo PDS dong ak Abdou Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñoo am groupe parlementaire. Ak 20 et quelques députés. Léegi xool leen bii ñoom ak Macky Sall ba xam am nañu groupe parlementaire wala déet. Xool leen ba xam daañu am. Xëy na nag ci opposition bi mën nañ def groupe parlementaire naxante si mën na nekk, parce que bu ñu boolee Tekki Wàllu, bu ñu boolee li ñu am ak jàmm ak Jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba, yokk ci xëy na député yu Sàmm Sa Kàddu ak benn benn yi nga xam ne mun nañ nekk ay non alignés peut-être.
Jàmm ak njëriñ.
Mun nañu am benn groupe parlementaire. Mais li wér te wóor mooy soo ko defee ñetti xaaj, ñaar yi moom Pastef waabale na ko, maanaam mooy dicté loi à l'Assemblée nationale.
Kenn amu ci pexe.
Non, kenn amu ci pexe. Kenn mënul opposé wu lu Pastef nam ma def à l'Assemblée nationale. Loolu nag kenn ki koy tabax phénomène la. Khalifa, politique. Foog nga mën a jàngat logique. Foog nga mën a jàngat logique. Élection présidentielle 2019, ndam si Yàlla sa Abdullah Boun Dionne, bi ñu ëgsee ci ay parrainage, ñu commencé déposer, def ni élection yi dañ ko war a trier, waratu ñoo jël xaalis réew mi di ko yemal ci élection. Ñi war a dem élection warut a passé cinq partis.
Il a dit un mois avant. Te bi ñu egsee ci triage yi, cinq partis, cinq coalitions dong ñoo dem, muy Madické Niang, Cheikh Issa Sall PUR, Ousmane Sonko Pastef. Boobu sax du woon Pastef, kii la woon, jot na, Ousmane Sonko jot na, Macky Sall ak Idrissa Seck. Je me rappelle année boobu Bougane bi ñu ko téye ci parrainage, Idrissa Seck la jàppale ji woon. Ba noppi dem, ba noppi aw def campagne boppam. Xam nga itam nag, Bougane nag politique bi yàgg naa doy waar de.
Te boobu mu ngi
moom day jàppale Idrissa Seck ba noppi campagne bi ak Idrissa Seck, moom campagne boppam la dem def.
Ak ay oto.
Ak ay oto yi boppam, taf ci photo Idrissa Seck.